Naa la Taw fee.
Muy baax. Yaa am jàmm.
Naka mu nag?
Def valable.
Mais naka koor gi?
Maa ko gaa ngi rek gars.
Waaw, mais us tamit nag am na yoo xam ne jaru ko waaye.
Comme?
Amoo fulla tamit. Waaw, mais tamit ah magum jëmm na xool sa sikkim bi.
Waaw, yow defal nànk, da ngaa wor.
Waaw.
Ana maanu?
Oui, ana maanu, dama lay wax dëgg.
Rakk ndaw, déglu ma, déglu ma. Suñu borom dani maanu moo gën julli ak woor.
Mais bu ma doon xale xale mun naa la wax dëgg.
Mais maanu.
Luy maanu?
Boo bëggee am koor da ngay maanu.
Sa waay du nara woon jabaran nii nee na fukki dooman nii.
Xaa xamoo nit Xaa xamoo nit ni na woor nit ni na woor, déglu ma, nit ni na woor 20 fan ñu nangu ko si moom.
Amal jom waay, ah. Mais amul fulla laa la wax, amul fulla, amul fulla.
Rakk ndaw.
Amal jom.
Maanu.
Waaw koy ba ma.
Maanu.
Yow doo moytu si koñ bi.
Waaw, baax na.
Dinaa la wàccee nag.
Ni nga ma ci fekk si yàgg yàgg ñam.
Dema sóoraale nag. Non, non.
Ah.
Damaa woor.
Ni nga ma ci fekk si de.
Dégg dégg xale laa, mais man damaa am jom. Kaw da nga koy jàngee doo doonee ndaw dégg. Jox naa la leçon dégg naa.
Rakk ndaw.
Xam naa bala doonee ndaw daanoo woor.
Waaw, baax na.
Ku ñàkk jom na demal.
Bis dina ñëw.
Waaw, mais Aïda, yow naka la laay wooyee ci mbedd mi, topp sa ginnaaw, Aïda, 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 ba sonn waaye doo ma faale.
Yow jamono, tu me prends pour qui? Yow yaakaar nga ni man dinaa taxaw fu nekk di wax ak yow?
Aïda, am na loo xam ne nii yow xam nga ne sa mënul nekk. Yow yaa ma gën a xam loolu. Yow gaale, comment ça man dama mën a nekk gaale? Yow mi naan bi mi ngi foofu. Père, xam nga du ma may jàmm. Yow bëgg nga may ñëw foofu noonu di toog di wax ak yow, père bi di ma causer le problème.
Yow xam nga ni sama yoon nekkul sama nijaay, jànq bi moom waxaatuma ay waxam. En tout cas daal, boo ma soxlaa fekk ma kër ga, dégg nga.
Mais Aïda, affaire bi leen la jëru fekk si kër gi. Loolu mën nañ ko doxee ci kër gi, mën nañ ko doxee ci mbedd mi. Man dama la bëgg te loolu dafa nekk lu dëgg ci man.
Yow jamono, xam nga ni loolu mënul nekk. Wax naa la ko, jëru ngay sonal sa bopp.
Aïda, fii lu mënul nekk amul. Te yow man a yow man a suñ couple dafa nice, dafa parfait. Sérieusement, nangul ma rek.
Sama yoon nekku si ko bu nice. Wax naa li ma lay wax ba pare, dégg nga? Te bu ma sonal nag, aw ma lu may wax ak yow.
Baax na, day métti. Ah waaw booy, waaw, maa ngi ñëw nii.
Waa jànk, tey kaa bi ma la indil kaa bu garaaw.
Ay jànk la nga may kaawat doom nday.
Xanaa jamono ak Aïda.
Yow daal nee nga yoroo télé, chaque jour da ngay tàq rek.
Barke ñoom ñunant bi maa raw rajo.
Waaw doom.
Man dama dafa tati rek.
La moo xewati?
Aïda ak jamono daal laa romb, mais ña nga naan ko jox ko maajoor ak jox ko reer. Aïda daal wax naa wax ba di ko fërën fërëñee ko gere faal bi. Mais jamono mii bu fekkee day génn ak Aïda, Aïda ñàkk na fayda te manqué ne ñetti dërëm di borom kër bu ñuy dab di ñàkk.
Loolu de mënuma xaa gëm. Jamono Aïda nga dañuy yéen, loolu mënuma xaa gëm. Xam nga waxuma leen ne waaye.
Xam nga woon la preuve.
Waa nay gaaw.
Am sama téléphone. Ay waay, téléphone ba.
Moom daal foo ko fekk rek mooy liggéey. Arrêtel ma lii nga ñëw toog, dama la soxla.
Waa jànk, bu ma def sama liggéey tamit lan laay def?
Buñ paree dinaa la jàppale, ñëwal toog rek. Waaw, wax ma, ani sama nijaay?
Sa nijaay dafa mel ni génn na de.
Ah.
Waaw.
Mbaa wóor na ni que dafa génn rek?
Non, dafa génn.
Allo. Waaw Zou, si loo ne? Zou daal benn kaa taluma nuyoo ak jàmba sante. Waa Aïda ak jamono dañuy génn. Ah, 2 minutes kon baax na. Waaw, ok, maa ngi lay koy may. Yow daal negal tuuti léegi kaa bi assuré.
Loolu moom mënuma xaa gëm moom. Jamono moom damaa jënd mu Aïda jënd jamono jaay classe am bi nekk ci dëkk bi war naa génn Aïda mii.
Noppi.
Bu taawee ko ni seen kaw.
Waaw, bokk rek.
Gëmuma loolu.
Mu mel ni muusu siiru.
Waa Fatou, mbaxal bi fan la toll?
Mbaxal gàlle bi ak sa nijaay da xalaatuma.
Ah bon? Ci kon de yow tardé nga tey. Man de bi ma demee sama kër camarade classe bi Tima, mbaxal bu saf laa la wax lañ fa togg. En plus biñ paree dañoo defar jus yu neex ñu naan, may soog a ñëw fii.
Ah yéen jànk da ngeen a am fit, man de ñemewuma ko.
Kon da ngaa wóor?
Nu may def?
Ci yërëm naa la, yow nga wóor ba pare topp liggéey bi nii rek.
Ah, moo ma fi indi kay, du ma def.
Mais bon, après dinaa la jàppale. Ani jamono egseegul?
Jamono gisaguma ko journée tey.
Man jamono ma bett.
Yow xanaa ñàppaan gu bon.
Ii, man jamono mi bett na ma torop. Usu woona ma.
Allo.
Allo Zou. Waaw.
Allo, oui. Waaw. Waaye affaire bi dëgg la nekkee.
Nga ni ma Ay jour.
Ay jamono boobee koy tee nelaw.
Kon dëgg la am. Waaw, kon baax na. Allo, allo.
Waaw, mais an benn fi.
Waaw, moo ngi fi.
Booy bi tracé mu leer booy bi.
Waaw, loolu du dara. Yow loo bëgg Yàlla nay jàmm. Yow daal nag kaay di ma fekk si di ma dal. Waaw, baax na, ok.
Waaw, maa ngi lay bàyyi balaa gars yi di génn quoi.
Ah, man de jamono bett na ma, jamono Aïda nga dañuy Jamono bett na ma lu ne, barke yonent bi.
Waaye yow jamono ak Aïda dañuy génn. Man mi la gën a bett.
Jamono ñàkk na classe de. Jamono bu la gis Aïda mii.
Mais Waaw, ba ko pauvre bi moom lay génn.
May dem man Aïda man dara man.
Mooy wax nag Muy jaay ni daa yor noonu ba yoratu. Man Aïda man jikkoom dara ma ci neexu.
Ah bon? Yow kooku nu ma soofee. Balaa maa dee mu naan daf may doxaan, xamul boppam.
Doxaan wax.
Waaw.
Yow da ngay yàq wàññee sa classe de i jamono moom noonu jamono de xamul boppam.
Xamul boppam, mais xaaral rek, dinaa ko wax man may kan.
Yow de bul wàccee sa grade fii nii si koñ bi ak ni nga fi mel.
Ak ni ma fi mel, du ma seetaan loolu benn yoon.
Non, non.
Moom dafa xamul boppam, looloo tax.
Moom xamul boppam nag, waaye yow wax ko sa bopp bala mu laa.
T'inquiète pas, loolu dinaa ko gérer.
Defal loolu.
Incha Allah.
Incha Allah.